Noonu la wujju Faatu bi jëlee laalo bi daal di koy def ci escalier yi. Bi mu ko defee ci escalier yi, mu daal di woo Faatu, ni ko: "Faatu, daw sin nga ñëw xool." Faatu comme que moom dafa dañ kumpa, mu daal di jóge ci kaw wàcc. Bi mu ñëwee ba jub escalier yi rek, bi mu ci tegee tànk bi rek, ci la daanu daanu bu metti, jóge ci kaw escalier yi ba ci suuf. Ñi ngi yemoon ak yéen bi wujju Faatu bi defee loolu. Balaa ñoo commencé nag, ñi leen di ñaan ngeen abonné, di aimer vidéo yi, di ko partager seen xarit yi. Ngeen wax ma noo leen gisee histoire bi ci commentaire yi. Noonu nag la jógee ci kaw daal di daanu ci suuf, bopp bi toj, mu perte deret ju baree baree bari. Noonu wujju Faatu bi daal di yuuxu. Ci la yuuxu yuuxu yu metti, jamono boo xamante ni nag Faatu dafa xamoon. Noonu la doon yuuxoo yuuxu yu metti ba waa koñ bi génn, ñi ñëw di seetaan si, ñi ñëw di vidéo, ñeneen ñi tamit ñëw pour sauver Fatou. Si noonu ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan si, am ñu jël seen téléphone ngir woo jëkkëri Faatu te nga xamante ne mooy Sulay. Si lañ ko wooyee, biñ koy woo nag fekk na moom mi ngi doon liggéey. Ñu ne ko sa soxna sii di Faatu kat dafa def soog bu metti, ndax dafa daanu si escalier yi jël bu metti lool ba perte na deret ju bari. Noonu nag si la Sulay daal di tëbee ñàkk tooy xépp. Kanamu Sulay gi nag changé na lool, bëti xonq cur, mu ñàkk tooy xépp. Ñi nga xamante ne ñoo nekkoon foofu noonu sax dañ ko mujjoon ragal ndax état bi mu tolloon. Si noonu la génnee daal di daw ay xel yu mat, génnee si fi mu nekkoon, jël otoom daw ay xel yu mag si tali bi. Mi ngi doon daw xel yoo xamante ni musiba sax mënoon na si amal. Yàlla nag suturaal na Sulay ba mu àgg si hôpital ba ak jàmm. Bi mu àggee nag si la laaj docteur yi ana ki nga xamante ni mooy Faatu. Noonu la Sulay laajtee docteur yi ni ko ana ki nga xamante ni mooy Faatu. Si la leen wax ni man maay jëkkëru Faatu. Noonu docteur yi ni ko moom kat dafa perte deret ju bari, mais mi ngi dans le coma. Fi mu nekk nag soxlawul benn bruit, te ni nga ñëwee nii gis nañ da ngaa ànd ak xadaar. Dañ lay bàyyi nga toog ba dal, dinañ la wan sa soxna. Fekk na Sulay mi ngi tiit ndaxte doomam jooju noonu Faatu ëmboon bokk na ci li ko tiital, ba tax na mu ni balaa mu fay jóge moom dina ko gis. Ba tax na mu ni man bu ma ñàkkee sama doom ji fan laa jëm. Ci la Sulay aaloo nag daal ni docteur yi kii nag sama soxna la, ñëpp ngeen ko war a tere ba mu des man. Si la ko docteur bi ne kee fi mu tëdd soxlawul benn bruit, te coow lii ngay coow li ngay wax nii maanaam suy traversé ci boppam bu ko déggee rek mën na koo indil ay jafe-jafe. Docteur bi ni ko fee mu nekk nag mi ngi ci jàmmam, bis boo taxee ba mu jug fee problème sax mën ngeen ko see am, ndax bruit bi muy dégg day jàpp ni loolooy réalité bi, ba tax na bu jugee sax mën naa tàqalikoo ak sagom. Noonu nag Sulay daal di giif, daal di nangu ci li docteur bi wax. Ci la ko Sulay laajee nag moom dafa tolloon diggante baa ëmb bi dara nekku ci. Ci la ko docteur bi waxee ni ko saytu nañ loolu kat, saytu nañ loolu bu baax, mais ku nekk ak liggéeyam fii ci hôpital bi. Ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu ëmb ñëw nañ fi ba saytu soxna si. Mu ne ko suba incha Allah boo fi ñëwee dinañ la jox ay information yu wér te leer pour ba xam sa doom ji mi ngi dund ba tey wala ëmb bi dafa yàqu. Kii di Sulay nag loolu defoon na ay problème yu rëy ci boppam, ndaxte bëggoon na ñu jox ko information bi léegi léegi, ndax bëggul ñàkk ki nga xamante ne mooy taawam, mu waroon ko njëkk a gis ci doom. Tey jii su nekkee en danger moom dina jaaxle lool. Waaye nag ki nga xamante ni moo waral lépp di aawo Sulay mi ngi jooy jooy yu metti. Li Sulay di wax ak docteur bi yépp mi ngi toog di leen dégg, waaye boole kook ay jooy yu metti, ay jooy yoo xamante ni dara dara safu ko ci. Ci noonu si la ko Sulay wax jugal nga dem kër ga, ndax sa yére yi taq na deret lool, nga dem kër ga nga changé sa yére yi, nga xaar ma maa ngi ñëw. Ba mu yàgg Sulay ne ko wala bàyyi sax ñu dem. Noonu la Sulay taalee otoom, ñoom ñaar ñu ànd si ngir jëm sa kër ga. Waaye nag kii di aawo bi mi ngi doon ànd ak fitna ak tiitaange bu mat sëkk, ndaxte fa mu dem kon après nag ma fekk hôpital. Si la daal di jël otoom daal di daw ay xel yu mag ngir dellu sa hôpital ba. Ki nga xamante ni mooy wujju Faatu fecci na ba sonn, dugg ci néegam, lu nekk mu def ko, kontaan bay bëgg a di woo xaritam bi wax ko xibaar bi li xew lépp. Xarit bi ni ko man lu ma la wax du dañ, man samay pexe def gis la. Noonu ñu continuer seen yu bon yooyu. Xarit bi nga xamante ni yoonam nekkul ci sëy bi, waaye jëf ju bon moo tax ku mu gis rek bëgg laa def li nekk ci moom. Moom ku mu gis nga xamante ni yu bon yi nga bëgg moom daf lay jàppale. Noonu wujju Faatu bi daal di wax xarit bi ni ko sànq la Sulay dem ci hôpital ba, xam naa ni sax léegi mu woo ma ni ma Faatu dee na. Noonu wujju bi daal di wax xarit bi ni ko man sax maa ngi doon dégg docteur bi naan ko kii su moytuwul bu yeewoo day perte mémoire, ndax lim perte ci deret ji jóge ci bopp bi dafa bari lool. Kon daal man sama mission li ma bëggoon am naa ko ni ma ko bëggee woon, ndax kii su deewul itam Su jógaatee dootul jariñati kenn dara. Te sama boroom kër xam naa ko, mënta nekk ak ki nga xamante ni nit koo xamante ni daf koy déranger. Ci noonu ki nga xamante ni mooy xarit bi daal di koy wax ni ko, daal di dugalaat beneen idée ci bopp bi, daal ni ko comme que noonu la demee, toogaay amatul, ndax kii mën naa bañ a dee te tamit mën naa yeewu nekkaat ci sago, ndax Yàlla kat lu ko neex lay def. Noonu ki nga xamante ni mooy xarit bi daal di koy wax ni ko dama la yóbbu ci sama benn mara ngir mu liggéey ko mu daal di dof. Su dee feebar bi jug na ci, bu yeewoo tamit ab dof lay indaale. Su ko defee kenn du xam ci yow dara, kenn du yaakaar ni yow la. Dañ naan daanu bi mu daanu woon moo tax lii lépp am. Wujju Faatu bi nag ñemewul loolu, mu daal di koy wax ni ko am na ñoo xamante ni boo leen liggéeyee, liggéey bi mën naa këppwaat sa kaw. Moo tax man Faatu mi ñeme ma koo liggéey jëmale ko ci sëriñ, ndax jamono yi nga xamante ni ay sëriñ dañ ma daan jox dara ma koy wis ci kër gi, dama daan sonn lool. Maanaam kon kii nii am na loo xamante ni mi ngi ci moom, ba tax na pour bu ma ko liggéeyee moom mën naa am dara dal ma. Noonu xarit daal di koy wax man ki ma la yóbbu nii ku man la, moom du la wax demal, mën naa am dina am, danaan la force day am. Noonu mu topp ci nopp yi ba may ko fit nag, ki nga xamante ni mooy wujju Faatu bi daal di mujjee accepté liñ ko wax. Noonu nag ñu ànd ngir dem ci sëriñ bi. Bis bi nga xamante ni Faatu mi ngi ci hôpital bi, ñu bàyyi ba guddi, fekk na nag jëkkëram mi ngi woon ci hôpital bi. Bi muy dem kenn nekkul woon ci kër. Ci la demee nag ci compte banque bi récupérer xaalis bu bari, ndax compte banque bi jëkkër ji da ko créé woon pour famille bi, ba tax na dasee tàlli di ci def xaalis bu bari. Di leen wax ñoom ñaar luñ soxla rek nañ ko jël foofu. Compte bi ñoom ñaar ñëpp, muy Faatu ak wujj bi, ñoom ñaar ñëpp lañ ci autorisé ngir luñ ci bëgg rek ñu jël ko ci. Bokkut ak compte bi nga xamante ni moom moo ko moom, ci la salaire entreprise bi di wàcc. Ci noonu ci la demee récupérer xaalis bu bari. Guddi googu nag ci la ànd xaritam bi ngir dem ci sëriñ bi mu ko wax. Dëkk bu sori lool, dëkk boo xamante ni ay séeréer kese fa dëkk presque, ak i ñaankat yu mag a mag a mag. Noonu nag lañ laajtee ana kër diw, kër gi nga xamante ni xarit bi moo ko fi indi woon pour ñu laajte ko. Bi ñu leen tegtalee kër gi, dañoo dem ba ci kër gi, dañoo dugg ci rek, ki nga xamante ni mooy defar njabar yu bon yooyu daal di joxañ ki nga xamante ni mooy wujju Faatu, daal di koy wax da nga bëgg ma rayal la sa wujju bii di Faatu, daal di jaar ci turu Faatu.
Sa waaji sa waaje yow yu mbaadu li ngay bàkkoo.
Wala da nga bëgg ma dofloo ko, wala lan nga bëgg ci moom, waxal gaaw ma defal la ko, ndax yow rek laa doon xaar ci suba ba tey, xamoon naa ni tey dinaa am gan, ndax yow rek yaa ma téye ma fatu. Bi mu waxee loolu, ki nga xamante ni mooy wujju Faatu dafa tiit lool ci xam-xam bi nga xamante ni teg na ci bëtam. Ci la leen yuuxu yuuxuy foor, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di pat-pat yi ngir ñëw toog di lox daw gaaw daal di toog. Biñ toogee nag ci la leen laaj lan ngeen bëggoon ma def ko ci Faatu yi nga xamante ni maa leen ko limal, lan ngeen ci bëgg ma defal leen ko. Wujju Faatu mi ngi doon tiit, mais nag xam nga lan la xalaatoon pour rey ko. Bi mu demee bay wax loolu, xarit bi xam fi mu jëm, daal di koy wax noppi, daal di koy wax kii suñ ko reyee day soddi ci moom lool, ndax war naa dundaat ci àdduna bi ay dund yu metti. Léegi dañu koy defal mu dof dof gu metti ndeysaan, ndax moom mi ngi lalu hôpital te su yeewoo duñ xam ni dañ ko dañ naan dafa perte mémoire rek ndax daanu bi mu daanu woon. Si noonu nag si la boroom xam-xam bi daal di reetaanee, daal di leen wax yéen a ñàkk fayda. Mu leen wax ni ak fi ngeen jógee ba fii yéen ngeen dofloo nit rek moo leen fi tax a ñëw. Noonu boroom xam-xam bi ni ko doo leen bàyyi ma rey ko. Noonu ñu ne ko déedéet, rey day yomb si moom, day yomb si moom lool, ndax kii bëgg nañ muy dund dund gu metti suñu kanam, ñu koy xool di ko reetaan te du si man dara. Ci noonu la boroom xam-xam bi daal di génnee 100 pusa ak benn bopp mbëtt, daal di leen wax ni li tax ma génnee bopp mbëtt, moom nag dafa nekk ku am bopp lool. Léegi nag dama leen laaj ba xam da ngeen a bëgg mu dof dof boo xamante ni du leen sonal te yenn saay dina nekk seen biir di waxtaan, wala da ngeen a bëgg ma def ko mu dof bay doppooral, koo xamante ni day yenuy dàllam di wër ci mbedd yi, koo xamante ni bi képp koo ko gis dina xam ne kii kat ab dof original. Ci la sëriñ bi xaajalee pusa yi daal di koy def 50, muy ñaari 50 pusa. Mu daal di koy wax ni ko 50 yi nii bu dee moom laa jëm ci bopp mbëtt bi dina dof dof boo xamante ni mën na leen a bañ a sonal sonal yu metti yi, waaye bu dee 100 bi dina dof dof boo xamante ni dina leen lëjal ci kër gi. Ci noonu nag wujju Faatu bi daal ni ko waaw lii laa bëgg, ndax sama jëkkër kat ab noobul la, moom bëggul bur wi, bëggul ku koy déranger ci kër nga xamante ni su defee dof bu mel noonu sama boroom kër dina ko fase, dina ko jox ay mbokkam ñu teel ko seen bopp, ndax sama jëkkër xam naa ko bu baax, bëggul bur wi, bëggul ku koy déranger tamit ci kër gi. Su la ko sëriñ bi waxee seetal bu baax li ngay def, ndaxte bu ma ko xesee ba def duma ko mën a jindiwaat.
Ndax mën nga maa bañ a gisaat ci sa ngiirug dund. Fii la ñuy yemale histoire bu tey bi nga xamante ni mooy deuxième épisode bi ci Soxor. Di leen jox di daje ci troisième épisode bi lu yàggatul dara, incha Allah. Bu leen fàtte di abonné, di partager, di aimer, ndax loolu kat moo ñuy may doole. Di leen wax ngeen wax ñu loo leen gis ci histoire bi, histoire bu tey bi. Jërë ngeen jëf.